Xamante ne nag ba léegi tamit ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër te Yàlla nattoo leen, dañ leen di bind sootu Yaasin, aay bu ñu egg ñu bind yaawa duudu yaa ba duuhu 20, wal xaytu aleyka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon, wala xat amat bihi wa amat biha juróom-ñaari yoon, zuynal naas ñetti yoon, ñu def ko saafara sangoo ko, boole ko karaw góor sangoo ko. Bayre boo soxla di nga ko am ci biir, bayre góor, bayre jigéen, bayre mag, bayre ndaw, bayre paa, bayre xayra, bayre jànq, ñëpp. Bayre ngele-ngele am na, xam ngeen bayre ngele-ngele? Boo fekkee fu médd nekk, xam nga tali dañ fay ñëw, nga wut sa benn béjjén dem ba ci booru maanaam kii ci ginnaaw kii bi nag bi wala dara ca gannaaw, doo xam ngeen ci ginnaaw fa may wax, nga gas tuuti nga samp fa béjjén bi ba mu maasee suuf si nga bàyyi ko noonu. Xam nga ñoom buñ ñëwee bët yi la ñuy commencé, wala ñu dem ca gannaaw boo foofu noonu jeex na, fa la ñu nekk di gës ak yu kenn xamul, seen suuf yooyu ñuy kii noonu mu dugg ci biir. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Béjjén boobu bis boo ko ëwee, ki koy ëw def yaramu neen bu musul yére, ñu muure ko morso bu ñuul kukk, mu jox la ko nga takk ko ci sa ndigg, bu la nit xàcc woon balu fital ne la ko tëf, bal bi du tàkk. Da ngay siiwa siiwa siiw waaye doo am dara nag. Loolu la mooy problème. Ah, affaire boobu fi nga ko def gis nga ko, loolu nu mel ci nit daa dellu ginnaaw. Ah, moom kay du am dara. Avancé kay moom du la ko dégg moom, waaye moom ay ngànnaay yii nii moom di nga siiw moom doo yor dara. Xam nga siiw si loolu mooy bay na ñele ñele. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Ah, boo demee fi ñuy jàppoo, ma wax la cat bu gën a gaaw. Boo demee fi ñuy jàppoo ci jumaa yi par exemple, da nga koy gis suuf soo xam ne nit ñi bu ñëwee fa la ñuy jàppoo. Bisu alxames neel bisimilah mucc rek, tibb ci suuf si rek, def ko ci ndox, ñaan Yàlla, Yàlla na ma musal ci làmmiñu doomu aadama yi. Lu jigéen sukk jur, lu am bakkan tey noyyi, maa xam muy xool wala muy noyyi wala muy wax wala muy dégg wala muy làmb di daj wala muy dox wala muy wax, sunu borom muccal na la ci ayam. Te suufu njàpp moo koy def. Li gën a gaaw ci dindi catan ngoog. Xam naa nag moom place yi ñu jàppoo moom ba moytu ndigu moom dinañ ko xoos. Maa la ko wax, li ma la wax nii bul sonal sa bopp, du denc. Képp ku ko def li ma la wax di nga ko gis. Amul ma lay wax ay làmbat, dama ne la du ma la xam-xam boo xam ne dañ naan ci téere bi la nekk. Man téere bi may jàngal mu ngi jàkkaarloog man nii, ma di ko gis nii jëxërëtën. Man téere boobu moom mooy jàngal xam-xam boo xam ne bu leer naññ la. Man damaa yor xam-xamu nit, yor xam-xamu jinne, yor xam-xamu yenent, yor xam-xamu wàll yi, yor xam-xamu Yàlla. Maanaam xam-xamu lépp la ma Yàlla jox. Ba ci weer bii ngay gis nii, am na ay secret yu ci nekk yoo xam ne bu ñu toogoon di waxtaan ci secret yi weer bii nii, ci li mën a defal nit, da nga naan yow xanaa kon weer bi rek nga xam. Buñ taxawoon ci jant bii, secret yi mën a defal nit, dama ne xanaa jant bi rek nga xam. Ma xamal la ci leen ginaar yii nii, soo wutee ndox 10 heures 11 heures, naaj bi commencé tàng, nga jël ndox teg ko ci diggu naaj bi ba ginaar yi ñëw ba naan ci, nga ñëw fekk ni mu nuggee noonu, nga raxas ci sa loxo, loo bindati mu doon jàmm. Ijaaba kun fa yakun lay doon ci yow. Loo amul looy bindal nit du ko gis. Te loolu pourtant ci jant bi la ne. Loo bëggul mu am, loo bëggul mu am. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil alam yaj'al kaydahum fi tadd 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 wa arsala. Xanaa du fu muy jóge ci kaw, doo egg ci arsala fii tadd liilin. Da ngay def benn rond rek, nga def fii tadd liilin la nga bañ mu am.